Kon ñu doore ko rek ak ki nga xam ne moom mooy Mamour Cissé Assane, mi nga xam ne daal pare na ngir dajale opposition bi, ñu nekk benn bloc, takku nekk aw say, xeex ak ñi fi nekk, parce que nag boobaak léegi tekk gi yàgg na. Ñoom nag pare nañ ngir jëmmarlu ak ñi fi nekk daal ngir liggéey liggéey bi.
Mamour Cissé de xalaat bu rafet la am, mais man ànduma ci loolu. Li ma ànd, ñoom opposition bépp ñu tasaaroo, ku nekk yor saw yet di dóor.
Tasaaroo?
Waaw.
Booloo mooy doole.
Non, buñ booloo pour ñu am ndam day jafe, ndax buñ booloo pour ñu maîtriser leen day doon lu yomb, ndax waa Pastef ñii dañoo xeex ba jël réew mi xaaj ci digg bi, ñii nekk ci pouvoir bi, ñii nekk ci opposition bi. Ba léegi am na ay opposants, waa Pastef ñooy opposé wu.
Luy loolu?
Moom ñoo nekk ci opposition bi, ñoo nekk ci pouvoir bi, maanaam ñoo occupé Sénégal.
Loolu nan la mën a nekkee? Pastef nan la mën a nekkee pouvoir, nekk opposition?
Ñoo nekk pouvoir, nekk opposition. Boo demee ci opposition bi da nga leen fay fekk ñuy raak, nga dem ci pouvoir bi ñu jiite ko di dox.
Léegi leeralal ma ko ma dégg.
Mooy li ma la wax, dama ne boo demee Waaw.
bu dee ci pouvoir bi xàmme naa leen. Mais bu dee ci opposition bi xàmme.
Bu dee ci opposition bi ñoom ñoo fa nekk.
Leeralal ma xàmme leen.
Tey jii boo dajale woon say mbooloo ba pare ni da ngay opposé wu, boo dajalee sa mbooloo da nga fay gis waa Pastef ñu ne fa.
Waaw, leeralal ma loolu
nekk ci biir mbooloo mooy loolu, dañuy nekk ci biir mbooloo moomu, maanaam ni ay opposant lañ, te boo waxee dara man ñoo taxaw yuuxu la wala ñu kii la wala ñu bu dee internet bi ci émission yi nga wax ci commentaire yi la ñuy nekk, bu dee da ngaa def dara ñoom ñëpp ñoo fekk la foofa yaa nekk yow terrain opposition bi daal. Terrain opposition bi dañu ñoom bu fekkoon waa Pastef yëpp dañoo dem gouverner ji jàpp seen bopp, bu ko defee kon espace kii bi, espace.
Espace.
Espace kii bi, opposition bi.
Espace opposition.
day libre Nga xam ne ñun maam ñu faluwut ñooy opposé wu quoi. Il faut occuper.
Daa am baat bu mu doon wër kii wër espace opposition bi.
Maam espace opposition bu fekkoon maanaam Maam ñi nga xamante ni nekkuñu pouvoir, xam nga tey ji dañ ni président Diomaye gagné na ak waa Pastef ak coalition Diomaye 2000 nangam.
Espace opposition mooy lan?
Ñoom ñëpp buñ newoon ñoom ci gouvernement bi lañ nekk ni tekk, su boobaa dinañ mën a opposé wu bu baax a baax, ñëpp dinañ mën a nekk ci opposant bi. Mais dama ni la fi ne nii opposant bi boo buñ ne woon tey jii xaar Yàlla opposant ba fa ne, boo demee da nga fay fekk waa Pastef.
Waa léegi man Assane, léegi su ma la waxee dëgg, man li ngay expliquer nii, wax dëgg Yàlla man comprendre. Bu dee saa jógoo ñuy seetaan comprendre nañ. Man boo nee ma léegi Pastef ñoo jiite, ñoo yor pouvoir bi, nga ni ma boo demee ci opposition ñoom nga fay fekk, il faut nga leeral ma, ubbi sama bopp bi ba mu ubbeeku nga dugal ko ci ma comprendre li ngay wax.
Léegi daal li ma bëggoon mooy Mamour Cissé ñoom.
Waaw, léegi dama ne de xaaral.
Ah.
Pastef nu ñu nekkee ci opposition bi nekk fii moom xàmme naa leen ci nguur gi, mais bu dee ci opposition bi xàmmeewu ma leen, ñan la?
Man si opposition bi sax laa leen gën a xàmmee ni nguur.
Waa léegi leeralal ma foofu.
Ma xam nga loolu pour mu leer moom, xam nga affaire yi maam da ngay ñëw rek kii, après yow yaay xool noo ko defaree. Ba àgg.
Déet déet, man du ma xool nu ma ko defaree de. Yow mi ko wax yaa koy defar.
Mais daal Mamour Cissé ñoom.
Déet Assane, defaral ma loolu bala ngaa dem.
Non, loolu foofu laa si doon, loolu laa si doon wax rek.
Mais man mi ngay waxal, xaw ma li ngay wax.
Waaw, après da ngay jéem a xool rek, wala après nga xool commentaire yi, ñoom dañ la ko àggaleel.
Alaaji, yow xam nga li muy wax.
Waaw.
Commentaire yi dinañ ko àggale.
Commentaire yi moom ñoom Mixo dinañ ko jéem a Mixo ñoom dinañ jéem a xool nañ ko àggalee, waaye man moom wala ñoom Babacar Kane.
Ah, parce que man li ma jaar commentaire yi nga wax nii.
Pare naa ci de. Foofu pare naa ci. Commentaire yi nañ ko jéem a àggale seen bopp. Hélas ngi nii xam na li may wax.
Yow commentaire yi barki yaa ñu fi ne da ngaa commencé kere benn waaye la Assane waxoo fi dara.
Waaw.
Tey nga nañ leen jox combat bi.
Non, xam naa ñoom xam nañ quoi.
Comme que boo tàmbalee gudd ñu mën a xam la nga war a wax.
Waaw.
Kon kay boo yeggalut war na yow mën a mott.
Waaw kay, war nañ ko mën a mottali, jéem leen a mottali samay wax, xam leen ko. Voilà. Kon daal Mamour Cissé ñoom buñ fi nekk dajaloo dewoon benn bloc dañ leen di mën a maîtriser, nañ tasaaroo. Ku nekk xeex sa xeex, ñu jàkkaaroo gouvernement bi fi ne. Joxe hélas.
Kon ànd ak Mamour Cissé.
Ànd na ma ak moom kay, mais damaa bëgg ñu tasaaroo bañ a def benn bloc.
Waaw, yow bi nga commencé nga ne ànd ma ak moom.
Dégg nga, jox hélas ngir Yàlla, joxal hélas ngir Yàlla. Hélas hélas su ma waxee jox ko, bu la joxu dee jooy dimbali ma nga jël.
Waaye yéen waa Waa léegi yéen.
Hélas. Non, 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 joxal hélas.
Daa commencé. Arrêté leen cassette bi Babacar arrêté Assane dani ànduma ak moom, mu jeexal daal di ànd na ma ak moom.
Waaw, joxe hélas.
Lépp yow la, barki Yàlla, yaa ko tooñ, yaa ko tooñ de.
Nga jox hélas.
C'est que yaa tooñ sooy bi nag, da ngay tooñ parce que pare saa da mel da ngay naj.
May tooñ
ci roq bi ah di ko cal.
Ah.
Nu ma ko cële?
Da nga koy ko cal.
Yow gisoo ko lim jeexale ak lim commencé.
Ah waaw Mais mi ngi nii di naan yëpp yow la, parce que narutoon a naan heure bi.
Jërëjëf.
Fi mu doon finalement mi ngi naan.
Aywa Alaaji, noo déggee waxu Mamour Cissé? Dafa mel daal li ni tekk di nelaw.
Waaw.
La bëgg a yee ñu jóg nag, xam ne nag liggéey jot na. Gars yi def nañ fi 2 mois wala lu ko jege. War nañoo nag jóg ñoom itamit def benn bloc liggéey.
Waaw, xam nga sooy bu boo seetee Mamour Cissé li mu wax, li nga ciy njëkk a jàngat mooy opposition bi dafa jël coup boo xam ne mosuñu koo jël système bi. Parce que depuis système bi di système ba nëga ni coup bi ñu jël ci élection yi mosuñu koo jël.
Mosuñu koo jël.
Waaw, ñoom Mamour Cissé ñi, il faut nga xam ñii ñooy ñan.
Ñii ñooy ñan?
Mamour Cissé mii PSD jant bi la nekkoon, après mu dem ci Ablaye Wade. Moom moo jiite PSD jant bi sax.
Moom mi.
Waaw, après mu dem ci Ablaye Wade. Boo seetee entre des deux tours diggante Ablaye Wade ak président Macky Sall, moom mooy Ablaye Wade bi doxoon kees ga, daanaka keesu campagne ba.
Moom mi.
Parce que boobu coow dafa amoon, gars yi di coow affaire Pape Diop. Pape Diop daa dee gedd li nga xam ne mooy kii bi, daal di koy joxe. Ablaye Wade wëlbatiku rek jox ko Mamour Cissé. Am na ñu doon wax naan dugg bureau Mamour Cissé moom jar na lu ne. Waaw, parce que bureau Mamour Cissé, gars yi jamono jooju moom, gars yi nee nañ affaire yi gundaan daat la woon quoi. Maanaam ñoom ñooy système bi. Système bi nag ñoom yëg nañ maanaam jël nañ ku te boo deful ndànk élection yi di ñëw dañ leen di jekkali. Maanaam bu ñu demee législative, ñoom jàpp nañ ni bu ñu demee législative, bu ñu góorgóorlu wut, maanaam dañ leen di far doggali. Parce que législative dafa am noo xam ne moom dafa am raw gàddu. Te xam nañ ni bu ñu dajaloo wut dañuy naax saay. Leneen day judd. Léegi nag parce que ni élection yi di demee, te xam nga actuellement ñii nekk ci kii bi ak jéego yi nga xam ne moom la ñuy teg, monde rural bi nga xamante ni bi tey seen parti bi nga xamante ni mooy li ko mayoon doole muy Amadou Ba, monde rural bi la doon am. Te monde rural bi ku ne xam na ni ki nga xamante ni kii moo jiite moo koy gañe. Moo ko daan moo koy moo depuis moo koy gañe. Fi mu toll nii day soppeeku, maanaam la Amadou Ba amoon nga xamante ne bi ñoom la ñu représenté woon ko si néew, boo deful ndànk loolu yëpp dañ koy ñàkk. Mamour Cissé nag ñoom nag xam nañ loolu, xam nañ ni fi mu toll nii dajaloo wala naax saay. Léegi looloo parce que dajaloo bi du dajaloo boo xamante ni dañoo amut choix. Parce que kenn ñemetu la fëgg dënnam, parce que ñoom ñëpp élection yi romb daf leen a woor ne leen tekkiwu leen dara ci réew mi, faaw ngeen dajaloo. Te bu ñu dajaloowee la ñu amoon day gën a yées.
Ok, ñu amoon ci élection yi
Waaw, day gën a yées, day gën a yées. Léegi nag loolu moo tax ñu wax ne nañ leen dajaloowaat. Léegi nag dinañ dajaloo ci ay tur, ne diwa ngi nii, diwa ngi nii, diwa ngi nii, comprendre nga? Mais dajaloo boobu ñu nar a dajaloo, man damay xelal PDS. PDS su muusee du dajaloo ji ci opposition bi. Déedéet.
Bii di waaj a
Bii di waaj a judd. Parce que PDS, bul fàtte ni dafa rallier ci ñi nga xam ni bi ñoom ñoo gañe, waxtaan ak ñoom pour am ay député moo gën ci moom mu rallier ji ci gaay yi.
Ok.
Parce que bés bu rallier jee ci gaay yi de moom it gàccaam foofu la koy xamee. Waaw, dina xam gàccaam. Xam nga tey ji PDS fi mu toll nii mën na feetu wax ni man PDS de maa jàppale président Diomaye ba mu gañe. Xam nga mën nañ koo ndamoo.
Si.
Parce que dernier moment la Ablaye Wade loolu.
seeti woon nañ
Donc nag loolu ñoom dañ ko war a, ñoom waruñu nangu benn yoon di dem opposition. Comprendre nga?
Xam naa leen, waaw.
PDS ak képp ku àndoon ak moom warata nangu moom benn yoon di dem opposition. Ñoom dañu war a fexe ba élection bu ñëwee ñu daa dee ànd ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon gagné. Parce que bés bu ñu kii, xam nga fi mu toll nii moom les autres ñëpp xam nañ liñ tekk ci réew mi, zéro nangam virgule pour cent, zéro nangam 1%, loolu la ñu tekk ci réew mi, ñooñu ñëpp xam nañ leen.
Non, Amadou am na 35.
Non, waxuma Amadou, Amadou waxuma Amadou. Amadou après day gën a lool, moom laa la wax sànq ne la li mu amoon ci monde rural beeg yooyu yëpp da koy perdre.
Ci élection yi nga xam ne bii ñooy ñëw. Loolu du ko amaat. Loolu dafa nekkoon au pouvoir, amoon ay bourse familiale yu nit ñi doon yaakaar ak affaire yooyu, mu promettre leen ne leen da koy continuer. Loolu lépp nekkatut ci loxoom. Li taxoon mu waroon a gagné yépp nekkatut ci loxoom, mi ngi ci loxo yi ñi nga xamante ne bi tey ñoo nekk ci nguur gi.
Ok.
Comprendre?
Si.
Donc
kon jàpp nga ne Amadou bu doon suba suba du am lim amaatoon?
Non, bu dee su bu buñ demaatee suba élection, Amadou dana gën a naax saay.
Ok.
Parce que di nga gën a xam ni du ponkal. Waaw, da doon ponkal ponkal la. Donc nag lii ñuy def nii, lii daal ku yebu xam ni système la ak anti système. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Système bii nag, nee nañ ñoom faaw ñu dajaloo pour mën a am dara, waaye seen dajaloo bi du leen joxaat dara. Waaw, dañuy kii rek parce que loolu dafay jeex sooy loolu daanaka jeex.
Mamour yi tamit bi Wade daanoo, ñu fàttali dafa après dem rallié wu ci président Macky Sall.
Voilà, noonu la. Yooyu am na ñoo xam ne ci biir ñoom ñëpp bokkuñu objectif. Am na ñoo xamante ne bi dinañ jéem a loolu, mais dañuy def clin d'œil rek, dañoo bëgg a wënd wut fu ñu wëndeelu wala nu ñu dekkawaatee politiquement.
D'accord.
Jéem a am ay ndomba tànk, jéem a def yenn yi, mais daanaka kiiwuñu. Waaw, politique bi wax dëgg fa Yàlla, ñii boo fekk bopp yi moom fekk yaa ngi leen di gis. Mooy réew mi doxagut. Il faut que ñu éliminer leen ci monde politique bi.
Ba pare.
Waaw, parce que Maanaam xam nga tey.
ñoom ñu dem defi lan? Ñu dem ñu defi lan?
Ñii xam nga lan la mel. Maanaam nga dàq am kii koo xam ne mi ngi yàq, mu dem taxaw ci ginnaaw tool ba, nga def nga koy toog di ko seetaan, doo ko seet, da ngay wutaat yat toppaat ko. Warutoo koo seen. Fekk yaa ngi leen di seen ñuy layi layi. Sénégalais yi loolu lañ leen war a jàppee. Système bi dañoo war a jàpp rek ni ñii ñu war a yàq tool bi lañ. Waaw, système bi moom yàq tool bi rek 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 lañ fi nekk, parce que ñoom xamuñu lu dul yàq lañu xam.
Waaw, dëgg la.
Maanaam dañoo yàgg ci yàq.
Waaw, ba pare itamit régime yi fi jaar yëpp ànd nañu ñoom.
Yàq rek lañu xam.
Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall, ñoom ñëpp.
Xamuñu leen yàq.
Moo tax est-ce que du kon laaj bi ñoom bu ñu amoon place ci gars yi kenn du leen dégg?
Yàq rek.
Bu doon mënoon a burux, bu doon mënoon a burux.
Non, ñoom xam nañ ni bunt bi mënut a ubbeeku ci ñoom. Waaw, c'est que loolu mooy seen problème nag. Xam nga politique, xam nga li tax système bi garaawoon sooy bu maanaam boo génnee nii it di nga mën a dabu ji waat quoi.
D'accord.
Mais léegi li xew nii, nga xam ne anti système dafa ñëw, ñoom ñii dañoo xamul fan lañ mën a jaar pour dugg.
Ok, ah, amuñu fu jaar.
Waaw, parce que ñoom dañoo gis ñu bari ñoo xamante ni bii sax ñi ngi doon jàppale président Diomaye, te ba léegi gisaguñ ñu casé leen. Léegi ñoom dañ naan ñun fan lañ mën a jaar pour dugg, maanaam loolu dafa leen a wan ne leen fii moom du ngeen fi dugg.
D'accord.
Waaw, dañ leen a tegal loo làmbe.
Léegi leeral laa leen ma lële bala ñoo dem.
Léeg la.
Li sa waay wax ni ñoom ña nga ci opposition ba, ña nga ci pouvoir ba.
Toogal la. Non, c'est que loolu day wane ni rek, xam nga loolu mooy majorité. Majorité li Assane wax, ni nga koy firee mooy majorité boo ko amee ci réew, yaay ne fépp.
Ah, ñoo fatt fépp.
Waaw, loolu mooy Majorité loolu li Assane wax, Assane daf la.
Loolu mooy fatt fépp.
Waaw, dafa wane ni majorité, ñii dañoo am majorité, maanaam dañoo légitime quoi. Comprendre nga? Parce que ñoo nekk fépp. Parce que boo demee ci opposition ba, ah, da ngay gis ni li fi nekk ci opposition mënuñoo jàkkaarloog ñii.
Waaw, léegi nii lu tax ni nga ko waxee nii moom mënu ko waxee noonu?
Ah waaw, mais ni mu ko waxee peut-être moo tax bu mu la waxee ne la gars yi dinañ ko yeggale peut-être que ni, mais lii mooy li nga xamante ni mooy li maanaam xam nga tey président Macky Sall bi muy soog a falu, boo àndut ak moom da ngay sonn.
Waaw.
Comprendre nga? C'est parce que majorité la ci réew mi. Loolu tamit mooy li nga xamante ni bii mooy li nga xam ni mooy président Diomaye. Fi mu toll nii ku àndut ak moom da ngay sonn. Léegi nag mi ngi teg ay jéego. Jéego yooyu nag ci la nit ñi di xoolee. Fekk jéego yaa ngi retrouvé wu selon li nga xam ni moom moo taxoon askan wi fal ko. Bu jéego yi di tegu foofu day gën a yokk.
D'accord.
Parce que loo mën a wax day kii.
Léegi Léegi opposition bis bu taxawee, ndax mën na waddal ay masque wala?
Opposition ba.
Bii nii. Maanaam bis bu dajaloo gi amee. Tey ñu ne léegi dajaloo
Waaw, xam nga opposition bi bu dajaloo, xam nga ñaari kii mën na mën na xam nga tey ñoom opposition bu ñu réussir ba dajale ñoom système bi.
Ay masque day
Donc anti système moom ñoo nekk ci nguur gi.
Waaw.
Système bi ñi ngi fexe pour dajaloo. Léegi les autres, il faut que ñu def seen choix. Parce que bu ñu jéemut a def choix, bu ñu demee ci élection dañ leen di noyer. Léegi ñeneen ñi doon wëndeelu dinañ jéem a choisir entre système wala anti système.
Ok.
Léegi nag képp koo xam ni dem nga ci système, ñu mës a xam ni loolu nga mësoon a doon.
Ok.
Même da nga doon làqatu, waaye loolu nga mësoon a doon.
Maanaam boo ànd ak ñii Mamour.
Parce que choix bi dafay nekk ne système la ak anti système.
Ok.
Mais bokkul.
Boo àndeek ci ñoom membre li ñu ànd, yaa ngi ci système.
Mais bokkul. Bokkul de.
Waaw.
Exemple tey, bu fekkee ni pouvoir bee fi nekk ak opposition bi, yow da ngaa ñëwoon maam faroo si woon fenn wala si opposition bi nga faroon wala fii nga faroon ñu gañe la. Bu ko pouvoir bi jëluñu
fenn mënut a am. Déggoo saa ni la ñaar la, système anti système.
Waaw, léegi
maanaam da ngay mën a bokk système wala anti système.
Mais léegi xam nga ni fi mu nekk nii mboolem ku nekkul si àndut ak waa Pastef opposant nga.
Ku ànd
Ba si waa PDS ñii xam nga fi ne ay opposant Ma dama lay wax, xam nga waa PDS ñoom ñoo jàppale président Diomaye.
mais ñi nekk anti système.
Te xam nga ay opposant lañ. Mais léegi kay bu leen neexee dañuy continuer opposé.
Ñoom ku la wax ne lay opposant lañ?
Far force.
Non, non.
Yaa leen ko def. Ñoo def déclaration.
Ay opposant lañ
ñoom ñu ànd ak ñii ba
wax ne dañuy ànd gouvernement mën nañu
Waaw, ñoom dañ doon fal, dañ doon tàggale président Macky Sall ak ñii la.
Déedéet, tàggal lan ñii ñëw. Gis ni maanaam gis
Bàyyil bañ def seen déclaration.
Ma ne kon nañ leen fal.
Ah déet, mbir mi du dañ
Waaw, Assane, lu ko
Ma ne buñ leen falut ñu opposé wu.
Yow am réew noonu la
Waaw, loolu mooy li système bi daan doxee.
Système bi moo daan def ku ñëw ñu fal.
Demeewut noonu, Assane.
Ah, léegi loo bëgg kon ñoom ñu toog di seetaan bañ a opposé wu bañ a kon mu
Déedéet, loolu kay
Mais am na xam nga Politique, xam nga politique dafa am yeneen, moom laa la wax sànq, dama ne la xam nga politique, dama ne la PDS bu ñuy dem élection législative, choix bi gën ci moom mooy mu continuer logique bi mu ne.
dee de kon parti bi dee de. Maanaam
Jéem a waxtaan ak parti au pouvoir.
Négocier ak ñoom ñu dugal leen.
Non Waaw, pour fexe ànd ak ñoom dem ci ay élection, parce que moo àndoon ak ñoom ngir ñu falu.
Waaw, ñii de mosu ñoo falu te ñu waa PDS.
C'est que Xam nga tey loolu bu boobaa ñoom mën nañu négocier ak PDS, fexe bu ñu kiiwee jox ko ay député, comme PDS xam nga mën na continuer am ay député, parce que jeu bi ni muy demee nii mën na gën a dimbaliwaat PDS mu gën a sax dundaat.
Élection yi jaar Ñoom waxoon nañ duutuñu ànd ak ñoom si ay député de.
Non, dinañ dem parce que situation bi parce que
Ñoom fu ñu ko waxee?
Ah, gisoo ko.
Fu ñu ko waxee?
Biñ demee ba bàyyi leen daal dem fee ñu naan
Waaw, mais kii moo changé, xam nga Assane, règle de jeu yi dafa changé.
Mën naa nekkaat.
Yëf yi dafa soppeeku.
Aywa.
Waaw.
Opposant daal daa war a am moom na bëri dem opposé wu ji.
Non, kenn waxul ni warta am opposition, dafa baax.
Mais boo tegee ñaar.
Mais nag Mais nag C'est que dama la bëgg a wax ne la opposition dafa, xam nga tey dafa am opposition dafa war a am.
Xam nga boo tegee ñaar. Système anti système boobu laa bëgg nga dindi ko.
Système ak anti système. Non, système bi ñoo ne dañuy dajaloo.
Waaw.
Anti système ñoo nekk ci nguur gi.
Ayca.
Mais ñeneen ñeet bu leen neexee ñu opposé wu. Bañ a bokk si ñaar yi.
Waaw, léegi ñooñu nañ créé geneen kuréel ñu tuddee ko dara.
Ayca.
Waaw.
Ñu waaxu tuuti. Jërëjëf.
Ma ne ko waaw, loolu de mën naa ne créé waat beneen turé tudde ko àndandoo wër ndombo wala ànd jëlee li fi nekk.
Ana sa bouton yi loxo?
Intègre mi ngi fi.
Foo jóge?
Sa bouton yi loxo nga ne intègre.
Maa ko intègre lay laaj sax.
Sa bouton yi loxo anam?
Mi ngi sama poche.
Xanaa xëyewoo sa kër? Asa nu di solo ay yére, jël ay bouton
Damaa biddanti.
Jël bouton yi nga war a kii dugal ko sa poche.
Waaw, biddanti nu nekk fa ñu ma koy tëjal ak yooyu moom dama koy taay.
Yow foo xëyee? Foo xëyee?
Sama kër laa xëyee. Man nekkuma ci yaay.
Waaw, wàññi liy wax, wàññi liy wax sa bultuf bi.
Waxut de.
Ah kay.
Fu may waxee?
Maa ngi koy dégg.
Kon de bultuf bi daa am doole rek, maanaam li may wax nii day awa ci bultuf bi ñëw si yow, mais dara waxut fii.